Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci yonentam, xam ngeen ni sunu Tabaski ren dafa ñëw ci jamono joo xam ne nii ab tolluwaay lañu fekk réew mi toll ci, waaye àdduna sépp itam toll ci, muy tolluwaayu jafeñ-jafeñ nag woo xam ne nii ni ñuy jànkoonteeg moom ci réew mi, ñu ngi koy jànkoonteeg moom ci mboolem gox yi ci dund bi. Ca ñu mën caa xam rek ay sabab. Benn, lii fi jaaroon muy Covid boobu, mbas moom mi fi jaaroon ak lam fi bàyyi nag ci ay loraange ak i jeexital yoo xam ne nii affecté na mboolem économie yi nekk ci monde bi. Loolu benn la ca. Waaye guerre bee ñuy def ca Ukraine, muy guerre boo xam ne nii moom itam day point bu stratégique, dundu àdduna bi lu baree bari di fa jógee. Guerre booboo tam gis nañ ay jeexitalam. La ca des nag mooy réew mu nekk xanaa ak la fa nekk ca seeni jafeñ-jafeñ yi bopp, ñu boole koog yooyu. Sunu réew mi tey dañoo nekk ci buntu ay élection boo benn bi jege lool, mu mel ne tey jii à minuit la campagne bi di commencer. Ñu war a def ay élection législative bu campagne bi jeexee. Ñu gis nag ci réew mi ay sànnente ay kàddu, ay waxante, ay xasante, ay tuumalante yoo xam ne ni bari na fi lool. Ca loolu day nekkul loo xam ne nii dafay yóbbu am réew ci ak dal, di koy yóbbu ci jàmm. Looloo tax képp koo xam ne nii boroomum xel nga, moo xam ab politique nga, ab politique nga xam politique, wala nga nekk ab politicien boo xam ne nii day pratiquer politique, wala nga nekk personnalité boo mën a doon, wala nga yor baat ci réew mi, xam nga ni waxante bi am ci société bi fi mu toll mën naa juri fitna. Bu ko defee nag, kenn ku nekk ci ñooñu ma tudd war ngaa bay sa bu laaj ci loolu ba fitna du am, ba réew mi duñu ko takkal wayangu mboyangaan, mooy fawda di fi am, anarchie di fi am. Loolu ñépp war nañ cee jóg. Kenn ku nekk la nga ca war a def nga def ko. Moo tax danañu def ab woote boo xam ne nii dañuy woote ngir lool yi ma doon wax léegi, fitna jooju ak anarchie boobu ak la mu mën a jur ci tuur ay deret ak la mu mën a jur ci faat ay bakkan, ngir loolu ngalawaay mu bañ a am ci suñu réew mi. Woote bu njëkk bi mooy dañuy woo xeet wi yépp, Sénégal gépp, bal sax monde bi yépp, ci ñu moytandiku mooy Yàlla. Ndax mooy Yàlla kat, mooy Yàlla di def lu bon, di defi ñaawteef, moo xam ci biir wala ci biti, bokk na ci liy indi fitna ci monde bi.
Bokk na liy indi musiba, bokk na li ci liy indi ay mbugal ci monde bi ak ci société bu manti doon. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum. Lépp lu leen dal ci musiba rek, na ngeen xam ne yéen a ko fàggul seen bopp ci seen loxoy bopp, yéenay sabab ba. Ca wa yaafu an kasir, ca nee na bari na lu ngeen fàggu ci ay musiba, ma bañ koo andi ngir jéggal leen, yërëm leen. Wa yaafu an kasir. Kon loolu mooy woote bu njëkk bi. Danañu beral woote jigéen ñi, ndax ñoom itam dañoo am solo lool ci société bi. Liñ leen di njëkk a wax mooy nañu fexe ñoom jigéen ñi, ngalawaay na ngeen fexe ba seen pas-pas bi ngeen am ci seen borom mu nekk pas-pas boo xam ne nii dara ci bokkaale nekk. Loolu nag su ma ko sa waxee di ko jëmale ci jigéen ñi, góor ñi waxi nopp. Ngalawaay na ngeen fexe jaamu Yàlla gi ngeen di jaamu Yàlla, na ngeen ko laajte, ngeen birlu ko, jéem koo xam ba daray bidaa du ci nekk. Loolu ni mu waree jigéen ñi, ni la waree góor ñi. Waaye jigéen ñi, na ngeen fexe ba waaye li leen Yàlla sant ci ngeen di muur seeni awra, di leen ko def. Yàlla ko digle de, ci digal loolu jubluwu ci fode. Jigéen daa war a sang aw yaramam, daa war a sang aw yaramam, di sol lu jot yoo xam ne day muur yaram wi, xanaa ba mu des xar kanam bi ak ñaari ténk yi. Loolu la war di sol. Ca la muy sol na yaatu, bu mu yendeer loo xam ne nii bu mu dang itam di natt ay cëram. Lii jigéen ju nekk war na la. Di leen dénk itam ngeen jigéen ñi, na ngeen di yittewoo seen borom kër yi, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu jullee julleem yi juróom, woor weeru kooram, topp borom këram, bu boobaa dugg na àjjana. Ñett yooyu la ko waxal. Waxalu ko aj Màkka, waxalu ko joxe asaka. Loolu lépp li muy wone li jigéen la ko war a gën a yitteel dëgg-dëgg du alal. Kon nañu fonk borom kër yi. Di leen dénk jigéen ñi, ndax lii dafa bari ci société bi, te ñoo ci ëpp nag, góor ñi nag dañ ko ñu ngi koy def. Di leen dénk itam ngeen sori lii ñuy wax jabar yi ak buxaaba yi, ngeen sori leen, ndax kat bari na ay fitna yu am ci société bi, ay sëy yu tas, te ay jabar rekk ko tas ak i buxaaba ñoo xam ne li ñuy wax xamuñu ca dara, dañuy fen rek. Kon na ngeen leen sori. Waaye niñ leen sante woon ngeen di soloo tam soriwaay bu yiw, bu ngeen ko defee ba noppi tam, bu leen def lii ñuy wax tabarruj. Fala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luula. Bu leen di jaxasoo genn jaxasoo goo xam ne nii dëgganul. Bu leen di wéet ak ay góor ñoo xam ne nii dagan ngeen leen, waru leen a wéet ci ñoom. Loolu ñu leen koy dénk, di leen dénk itam nag ne yar bi ëpp solo ci société bi mooy éducation de base bi yéen a ko yor, yéen jigéen ñi. Na ngeen ci taxaw yar xale yi bu baax, yar leen yar boo xam ne nii dana dëppoog lislaam, yar boo xam ne nii dana dëppoog jikko ju rafet. Waaye danañu woo ñetteel bi, jeunesse bi, ñi nga xam ne ku nekk xam na ni ñooy doole société bi. Société boo dem, jeunesse ba ñoo yor doole ja, ñooy avenir u société baatam, ñooy nekk njiit yaatam ëllëg. Ñooñu ñi ngi leen di woo ci ñu yittewoo di wut xam-xam bu baax a baax.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi ja'ala li kulli ummatin mansaka. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi'u mazida. Alhamdulillahi adada xalqi wa zinata arshi wa rida nafsihi wa midaada kalimaati. Alhamdulillahi mil'a samaawaati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma baynahuma. Nahmaduhu ala mawaasimi taacaati wal cibaadaat, wa nashkuruhu ala ma saxara lana min bahimati al-an'aam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ashhadu an laa ilaha illa allah alqaa'ilu jalla sha'nuhu: fasalli li rabbika wanhar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Alqaa'ilu fi xadiisihi shariif: man kaana lahu sa'a wa lam yudaxxi falaa yaqrabanna musallaana. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, Yàlla mi nga xam ne moo sant ab yonentam ne ko bis bii bu ñëwee na nga julli ca locc, ca rey sam Tabaski. Ñu koy sant nag cant goo xam ne nii amul fu mu yam. Mboolem xéewalam yi Yàlla na ko matale ba matale ndollantam, waaye Yàlla na matale li mu bind lépp. Yàlla na matale diisaayu gàngunaayam nga. Yàlla na matale lu toll ne ngërëm la mu gërëm boppam, gërëm ko ay jaamam. Yàlla na nekk cant koo xam ne nii dana fees asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante. Yàlla moomu ñu ngi koy sant ndax moo defal xeet wu nekk feetu tuur deret. Sunu feet nun muy feet gi ñu nekk tey. Ñu di ko sant ci not gi mu ñu notal bàyyi ma yi ba ñu mën leen a jariñoo, te ñu ëpp ñu doole fopp, waaye mu jox ñu xel moo xam ne ni joxu leen ko. Ñi ngi seede ne amul benn buur bu dul buur boobu subhaanahu wa taala. Di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam. Wax na ci xadiisam bu wér, mu ne képp koo xam ne nii Yàlla jox na la man-man ci bis bii ca tabaski woo, ca am nga loo mën a tabaskee ca tabaski woo, nee na bu boobaa nga la waay na nga fexe ba bul teew ci sunu jullikaay bi, jërul nga di fi teew. Loolu di wane ne tabaski ku ko man da ko war a def. Mbokk jullit yi, bis bii moom la ñuy tuddee Iidul Adha, bisub tabaski. Mu nekk nag bis bi gën a rëy ci bisi at mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna a'zama ayyaami dunya yawmu nahr. Bis bi gën a rëy ci bisi at mi mooy bisub bii nga xam ne mooy bisu tabaski.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko tuddee yawmul hajjil akbar, bisub aj gu mag gi, ndax li ëpp ci jëfi aj yi ci bis bii lañ koy def. Muy feet goo xam ne nii nag mooy feet gi gën a rëy ci jullit ñi, ndax jullit ñi dañ koy faral di wax ne seen feet bu dee hebdomadaire par ay bis mooy ajjuma, bu dee par at mooy korite ak tabaski. Tabaski nag moo gën a rëy korite. Korite benn fan la, tabaski nag démb la commencé woon, yow moo arafa la commencé woon ba keroog ñetti fan yee ca tegu ci tabaski muy ayyaamu tashriq. Tabaski nag di bisu mbëgte, di bisu lekk ak naan, di bisu sant Yàlla, di wane bu baax yomb gi nga xam ne diine lislaam da koo yomb ak jàpp ndal gi mu jàpp ndal, di wane itam màggaayu askan wi ak seenu bennoo, ndax jaamu Yàlla gi ñuy def kat ñépp ko bokkle. Boo jëmoon boo ni ñu koy defe ci Sénégal lañ koy defe ca Arabie Saoudite, di ko defe ca Chine ak ca Amérique, fa mu jullit ñi nekk rek boo demee da ngay gis ne nii ñuy def rek la ñuy def. Loolu day wane ak bennoo. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: kadalika saxaraha lakum litukabbiru llaha ala ma hadaakum wa bashiri lmuxsinin. Nee na Yàlla moo ñu notal bàyyi may, moo leen notal bàyyi may ngir bu ngeen leen di rey ngeen di wax bismillah allahu akbar. Nee na nag yonent bi na nga bégal ñi nga xam ne dañuy rafetal. Mbokk jullit yi, feetu tabaski bu ñëwee daa am bind yu bare bare yuñ ci nafaraate. Bokk na ci bind yooyu bindub tawxiid, bokk na ci bind yooyu bindub sellal ngir Yàlla, bokk na ci bind yooyu bindub màggal Yàlla ak dañtalu ci li ñuy wax bokkaale. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne: wa li kulli ummatin ja'alna mansaka. Xeet wu nekk defal nañ leen feetu tuur deret, li yadkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimati lan'am. Waaye deret jooju ñuy tuur, buñ koy tuur duñ ko tuur ci wenn tur, duñ ko tuur ngir lenn lu dul ngir Yàlla ak ci turu borom bi subhaanahu wa taala. Fa ilaahukumu ilaahun waahid, seen borom bi benn rekk la. Bu ngeen di rey na ngeen rey ngir moom, na ngeen rey ci aw turam, te bu leen rey ngir leneen, bu leen rey ci weneen tur. Borom bi subhaanahu wa taala du ñu xamal ne rey googu ñuy rey dañ ko war a def ngir topp ndigal, sellal ko ngir borom bi subhaanahu wa taala. Ndax kat Yàlla bàyyi ma yooyu mu ñu notal moo ko bind, ndegam moo ko bind nag, bu ko yàpp woy yitteeloon mën na leen a jël saa ñu di leen rey, waaye yàpp woy yitteelu ko. Moo tax mu wax ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yow mi tabaski li ñu soxla ci yow mooy ragal Yàlla, sellal ngir Yàlla, wéetal Yàlla. Loolu lañ soxla ci yow, waaye soxla wuñ ci yow aw yàpp, soxla wuñ ci yow deret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci bis bii dafa jàpp ñaari xar, dafa wut ñaari xar, ñaari kuuy yu am béjjën yu rafet, nekk ay tàppaange. Loolu wane ne tàppaange tam de mën naa nekk tabaski. Mu daldi leen di rendi. Ba mu leen di rendi, déglu leen ko lam doon wax: inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard hanifa wa ma ana min al mushrikin. Maa ngi jubal sama jëmm, sama kanam, jëmale ko ci ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, bàyyi nag lépp loo xam ne nii day nuru bokkaale, lépp luy diine bokkaale ma sori ko. Inna salaati wa nusuki wa maxyaayi wa mamaatiya lillahi rabbil alamin. Sama julli ak sama rey, sama dund ak sama dee, lépp Yàllaa ko moom. Ab jullit foofu la war a nekk. Tawxiid boobu la ñu Tabaski jàngal, sellal googu la ñu Tabaski jàngal, màggal Yàlla googu la ñu Tabaski jàngal, dañtalu ci bokkaale googu la ñu Tabaski jàngal. Loolu la wax daan ne bismillah wallahu akbar, allahumma minka wa ilayka an Muhammadin wa ummati. Daal di rey ñaari xar yooyu. Yàlla daal di wax allahu akbar, màggal Yàlla, ne ko Yàlla lii ci yow la jóge, ñu delloosi ko ci yow. Muy ñaari xar yoo xam ne ni benn bi maa ko tëbaskee, benn bi maa ko tëbaskee la sama xeet, maa leen ko defal muy seenu tabaski. Nga xam ne xeet bi ku ci amul tabaski, yaa am tabaski ma gën. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski yaa leen la. Mbokk jullit, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk jullit yi, bokk na ci li ñu tabaski jàngal ba tey mooy ne nangu topp, nangu ak topp, nangu ndigal, nangoo wommatu ci ndigal. Tabaski dañu koy jàngal. Ndax réerewu leen ne tabaski lay cosaanam ma nga jóge ci sunu maam Ibrahim. Yàlla moo ko wan ci ay nelawam muy waxyu. Ab yonent géntam waxyu la. Yàlla moo ko wan ci ay nelawam ne ko sa doom jii dama bëgg nga rey ko, nga reyal ma ko ngir man. Muy ndigal lu metti, di ndigal lu tiis, ndax doom fa mu tollu waajuram ñu jox la ndigal ne la rey ko, loolu diis na lool. Waaye moom itam mu woo doomam ne ko doom sama, Yàlla daf maa jox ndigal la rey la de, xaw ma loo ci xalaat nag yow. Mu ne ko man sama xalaat, yow kay defal li la Yàlla digal rek, defal loolu. Kon kii nangul na Yàlla, doom ji nangul na waajuram. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax loolu ci alquranul karim: yaa bunay inni ara fi lmanaami anni adbahu fanzur maada tara qaala ya abati if'al ma tuumar satajiduni inshaa allahu min assabirin. Danaa muñ de. Falamma aslama, ba ñu joxee seen bopp ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk jox sa bopp Yàlla. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, baay bi tër doom ji, wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Foofee mu ko tëre ba jël paaka ba di bëgg a dawal, Yàlla yónni Jibril mu ñëw andi am kuuy. Yàlla ne ko dëggal nga sa gént, Dëggal nga li la Yàlla digal. Waaye wa fadaynaahu bi dibhin azim, ñu andil ko kuy mu rëy, mu rey ko. Loolu mooy cosaanal Tabaski. Kon wommatu ci ndigali Yàlla ak wommatu ci koo xam ne nii day jëfe ndigali borom bi subhanahu wa taala, loolu dañ koy jàngee ci Tabaski. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.